جاورت بالفرقان ربي المعين، ملكت نفسي وزهزهت اللعين.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saabaam ak liggéeyaa konam ak képp ku méngoog moom. Ginnaaw loolu, ñoo ngi nuyu mbokk yépp nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nu fas yéene ànd ak yéen ci waxtaan wu jëm ci muurum koor. Dañ cee bëgg a sukkandiku nag li Sëriñ Suhaybu radiyallahu taala anhu indi ci Xurratul Ayni, mu leer nañ te mu yombal lu jafe lool lu tasaaroo ci téere yi. Mu mel ne da koo tënk tënk ni mu leer naññi. Loolu lañ bëgg a doyloo rek ci li ñuy wax ci murum koor. Su ko defee, li sunu mag ñi bind ñu man di ko yaatal ni nga xamee ne noonu la ñuy jëlee yeneen téere yi. Bu ñu demee ci Xurratul Ayni, Sëñ Suhaybu radiyallahu taala anhu nee na muurum koor farata la bu wér. Ku ko weddi ab yéefar la, ku ko bàyyi te tey ko te tëliwu ko ab saay-saay la bu bon a bon, te bu ko tuubul ba dee sawara la jëm. Ana ku muy war nag? Kon muurum asaka, muurum koor, kan la war? Mu ne xanaa as gor su di ab jullit, as gor su di ab jullit te man koo am, doonte da koy leb sax bu yaakaaree am ak pay. Kon ana ku muy war nag? Xanaa as gor su di ab jullit te man koo am, doonte da koy leb sax bu yaakaaree am ak fay. Mu di ko war nag ci boppam ak koo xam ni moo ko war a dundal. Kon képp koo xam ne yaa ko war a dundal, moom itam da nga koy génneel muurum koor ginnaaw ba nga génneel sa bopp. Mu joxe ci misaal nekk soxnaam, sa soxna yaa ko war a génneel muurum koor wala say soxna, ak doomam ju góor ba muy mat góor, sa doom ju góor ba muy mat góor yaa koy génneel muurum koor, ak doomam ju jigéen ba muy mata am borom kër, sa doom ju jigéen it ba keroog muy mata am borom kër yaa koy génneel muurum koor, ak ci ay waajuram buñ ko amul, sa ndey ak sa baay, bu fekkee amuñu luñ génnee muurum koor, yow doom ji yaa leen koy génneel, ak ci ab jaamam, sa jaam bi nekk ca wit yaa koy génneel muurum koor. Léegi mu ne nag ana ci lu mu koy war a génne. Kon wax na la atteb muurum koor, wax na la ki mu war, wax na ci ñim ko waree. Léegi nag ana ci lu mu koy war a génne, ci lan ngay génne muurum koor? Mu ne ana ci lu mu koy war a génne nag? Xanaa ci li ëpp ci dundub réew mooma dëkk. Kenn ku ne réew ma nga dëkk, li ëpp ci dundub réew moomu ci nga koy génne. Mu ne nun waa réew mii nag Sénégal danañ ko génne ci dugubu suuna. Dugubu suuna mën na see génne murum koor, wala saajo, wala bësi, wala teñ, wala feela, wala ceeb. Kon li ëpp ci réew mi lii lañuy dundee. Mu ne ku ko amul nag jënd ko joxe ko, ku amul yii da nga koy jënd joxe ko. Mu ne kuy dunde lu dul yii itam mën na koo génne ci la muy dunde rek. Kon yu dul yii, bu fekkee am na leneen looy dunde yu dul yii, mën nga koo génne ci loolu. Kon léegi muy wax nag ana nu mu war a toll, maanaam murum koor bi ana nu mu war a toll nag. Mu ne xanaa bopp bu ne 2 kilo ak genn wàlla, bopp bu ne 2 kilo ak genn wàlla moom la, 2 kilos 500 ci suuna ak yi ni demee. Mu ne bu dee ceeb nag wala muy lu dul yii, kon day wut nattukaay boo xam ne 2 kilo ak genn wàll la, 2 kilo ak genn wàll Moo koy fees. Da ngay wut nattukaay goo xam ne 2 kilo ak genn wàll moo koy fees ci suuna, mu natt ko ci te bañ koo peese. Ana waxtu wu mu koy war a génne nag? Kon ban waxtu nga war a génne murum koor? Mu ne xanaa ginnaaw jullik suba ci bisub korite gi te mu njëkk julli ga. Kon su jullee suba ba noppi, njëkk ngay julli julli korite, diggante boobu nga war a génne murum koor. Mu ne sib nañu nag ku ko yeexee gannaaw julli korite ga, maanaam sib nañu murum koor mi nga yeex koo génne bañ julli korite ba noppi ci lu dul ngànt. Mu ne ku mu war nag, li feek defu ko mi ngi ci baatam, du ko wàcc mukk. Kon murum koor ba la waree te génne ko, xamal ne mi ngi sa loos, wàccu la mukk. Te kooram it deesu ko nangu li feek defu ko. Kon ki war a génne murum koor te génnewu ko, Sëriñ Suhaybu radiyallahu anhu nee na sa koor it deesu ko nangu li feek génnewu ko. Léegi nag mu jeexale ci ana ku ñu war a jox nag, ana ku ñu ko war a jox nag, mooy kan lañu war a jox murum koor? Mu ne xanaa ku ñu war a jox asaka rek ñooyam ci lépp. Kon ku yeyoo asaka rek yeyoo na murum koor. Mu ne sañees na ko dajale jox ko kenn, sañees naa dajale murum koor bi jox ko kenn, waaye sañees na ko tasaare ci mbooloo mu ko yeyoo. Kon gis nga li mu indi ci murum koor, wax dëgg Yàlla dafa mel dafa tënk li ëpp solo tañ mën koo jëfandikoo fii ci sunu réew mi, mu indi ko. Yàlla nañ ko Yàlla fayal moom ak Cheikh Souhaïbou radiyallahu taala anhu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ba tey it Sëriñ Tuubaa lool la bind ci murum koor ca Sawdu Subaan. Danga ko fekk mu naan suma sakaatul fitri saaxun xat tajib ankum wa aman quutuhu tulib minkum min muslimin bi julli xayshi dahri wal toxti xurran musliman da faqri wa hiya tusrafu ila samaani adaduhum qad jaa fi lqur'ani dil faqri wal miskini suma al aamili muallafil qalbi kama fi lkaamili wa fi riqaabi wa li xaarimi wa fi sabilihi wabni sabili yaxtafi wa nudib ixraaju sakaati indahum an tuluuxi lfajri min xabli salaati wa nudiba ixraaju sakaati indahum an tuluuxi lfajri min xabli salaati wa karihu taaxiraha bacda tuluuxi samsi ka saydi doona labsi wal amru bi taxsini wal ihdaadi wa bil mudaawaati xadiisun baadi. Loolu ci tënk, Sëñ Tuubaa nee na murum koor farata la ci bépp jullit, mu génn ko, génneel ko ku mu war a dundal. Boo koy génne da ngay seet li ëpp ca la ñuy dundee nga génne ko ci, jox ko ab jullit bu ko aajowoo. Su ko defee asaka moom juróom-ñett ñi lañ koy jox: ku ko aajowoo ci at mi ci ab dundam, wala ku amul dara, ak ki ñuy liggéey, ak ki ciy liggéey, ak yéefar bu ñu koy jox ngir bëgg mu xemem lislaam, wala mu ciy door a dugg ñu bëgg mu gën koo xemeem, akub jaam dañu ko ci jënd mu gore, ak ku am bor amul lum ko fayee, ak ku nekk ci yoonu Yàlla subhanahu wa taala, ak koy tukki yorul alal donte am na ko fa mu dëkk. Muurum koor nag sopp nañu ku ko man mu génne ko bu fajar xaree ci bisub kore bala ñoo julli. Sib nañu di ko yeexe ba jant bi fenk wala ngay dolli ca lim ba ñu wax, muy li ñu war a génne te mooy saax bi, 4 mudd. Kon lii la Sëñ Tuubaa indi radiyallahu taala anhu ca sakaatul fitri. Suma sakaatul fitri saa mooy 4 mudd. 4 mudd, mudd mooy ñaari loxo yu fees. Kon noonu lay toll. Kon dañ doon tëjee liñ indi rek, Sëñ Suhaybu bu indi ko, ñu noonu nañ ko tëjee li Sëñ Tuubaa indi ci tasawudu subaan. Ngir lan? Ngir xam ne xamle sunu mag ñi li ñu war a bind yépp bind nañ ko. Léeg-léeg nag ñun dañu ko fi bàyyi di indi la yeneen téere wax, waaw, di indi yeneen téere wax, te fekk sunu mag ñi tënkal nañu la ca am solo la ñu war a xam, nga xam ne boo ko xamee mu doy sëkk. Tënkal nañu ko Ñun nag dañ ko fi bàyyi léeg-léegi ngir complexe di indi lo téereb naar wala téereb leneen. Moo tax nag tey ñu ne nañ indi li Sëriñ Souhaïbou wax ci murum koor ak li baayam Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu wax ci murum koor. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.